Yow Mustapha, boo amee as coxla, képp ku am ngor ak jom ak worma war caa jéema def la mu man. Yow Mustapha, boo amee as coxla, képp ku am ngor ak jom ak worma war caa jéema def la mu man. Sa baaya tax koo fi gis am ñuy bay ak fu ñu bay ak ñuy wal ak lu ñu wal, sag jiitu ber na ma man. Sa baaya sànni dërëm penkoo ki soowu di for, mu dëddu ñépp di wey, ëskey sa baaya fi gën. Sa baaya gën démb, yaa gën tey, defoo ku na sax. Sayam wu rëy wañu daa musloo ko daw la la yan. Daaral nu, yal na la Yàllay daaral ak ngërëmam ak ndimbalam ba nga yegg ak jàmm fépp fu gën. Nit ñaa ngi def xaaji xaaj ak pàcc pàcc ci yow. Wayal te wey bañ a ànd ak kenn ak sa bakkan. Yàlla ngi ànd ak yow ak yeneen ba ak kala jur yi yetti mbër ku ñu àndal faw raw nga lu bon. Yaa raw lu bon Mbàkke, say mbir jub na, say pexe jub, say soppe bég nañu, say bañ sew ba tol ne karan. Tey jii ñi jàpp ci yow mi faw ñoo nga bu yow, ñi ngëp ci kenn ku dul yow léegi ñoo nga bu fen. Fa Yàlla jëm fa la dëgg ak barke jëm, te fi yow la jëm, fi yow la yabal mboolem ñamuy xalatin. Kuy wax lu bon tabaxal, kuy def lu bon tabaxal, waay dëgg Yàlla na nga sut mbër yépp tur aku fen. Samas kaddi yaa ngi nii jàppal te xam ne sama xol fas na lëf, waaye tey jii nag waxay li ma man. Samas kaddi yaa ngi nii jàppal te xam ne sama xol fas na lëf, waaye tey jii nag waxay la ma man. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.